Salaamaaleykum sama mbokk yi, ñoo ngi dellu si waat rek tey jii di amal waxtaan bu gàtt ci li nga xamante ni moom mooy dal suñu kaw, muy mbasu coronavirus bi ñu gën ko xamee ci Covid 19. Depuis le 2 mars dugg na Sénégal, ginnaaw bu mu lëmbee àdduna bi, et boobu ba léegi kaay yi ñuy gën a yokk. Tey jii ñu ngi toll ci 30 sénégalais yu ci ñàkk seen bakkan. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana, di masawu njaboot bi yëpp, di ko jaal askan bi yëpp. Certes, président bi muy mujjee wax ak askan wi, assouplir na mesure yu bari, dem ci couvre-feu bi, dem ci dem beeg dikk bi, mais n'empêche virus bi mi ngi fi ak ñun ba léegi et il y va de notre responsabilité, ñun ñëpp nag ñu war ci taxaw, veiller à ce que virus bi war a bañ a gën a law. Te loolu taxawaay la laaj, responsabilité la laaj, humanisme la laaj. Ñun ñëpp, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, imaam ak làbbe ci yem, ministre ak député, baykat, nappkat, sàmmkat, ouvrier, fonctionnaire, xale ak ndaw, ñun ñëpp dañoo war a boole suñuy doole xeex li nga xamante ni moom mooy coronavirus. Moo tax ñu war a gën a yokk vigilance, war a gën a yokk taxawaay, gën a sàmmonteeg mesures yi nga xamante ni autorités yi teg nañ ko fi, mais aussi bàyyi xel ni lii di mbas mi, lii di Covid 19, amul xàjj ak seet, seetu ci dara. Gan la goo xamante ne dugg na suñu biir te xamuñu kañ la fiy jóge. Moo tax nañu yokk taxawaay bi, nañu yokk sensibilisation bi, mais aussi tamit ñuy interpeller askan bi yëpp, di leen wax ni lii di Covid 19 caaxaan jëlewu ko fi, caaxaan jëlewu ko fi. Donc vraiment moo yooyu la ñu amoon lu ñuy wax, di vraiment yokk ñaax askan bi, encore une fois di leen yokk ñaax, nañu sàmmonteeg mesures yi. Loolu kat moom.